Seen émission Al Ilm wal Amal, aljuma ju ne 16h jàpp 17h30, ngeen si ànd ak Oustaz Serigne Mbacke Mouhamad Deme, di si waxtaane léppi diine, di si jàngale itam njàngale mu diine, aljuma bu nekk 16h ba 17h30. Mbokk yi, ñu leen koy tegalaat itam altine bu nekk bu 0h jotee jàpp 1h du matin. Mbokk yi, bokk leen si joxe seen gis-gis, joxe seen njàngale itam, waaye itam joxe seen xalaat ci émission bi li ci boo leen wootee ci 88 628 13 37, ci 88 628 13 37. Al Ilm wal Amal ak Serigne Mbacke Mouhamed Deme. Ginnaaw xam-xam daal, jëfee rek mooy li siy topp. Mbokk yi, bu leen ko wute benn yoon, ndax na mën a doon émission bu am solo, émission bi ngeen mën a jàngee lu bare bari, aljuma ju nekkoon 16h jàpp 17h30, fii seen rajo Jant bi FM 95.2, feggoog ceneeram ca Ndakaaru 88.6. Lu am solo lay doon ak Oustaz Serigne Mbacke Mouhamed Deme.
بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة وجل فينا هدى وخيرا وقوى بنا عزا ونيرا.
Mbokk yi, mën ngeen a bokk ci émission bi bu ngeen wootee ci 88 628 13 37, 88 628 13 37, ngir ngeen jokkoo ak Serigne Mbacke Mohamed.
العلم والعمل جوهران لخير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki déglukat yi, seen rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak ceeñeeram ci Ndakaaru ñoo dellu si ak yéen ci seen émission Al Ilm wal Amal. Di nuyu ñëpp tey jiital ci nuyoo bi sunu sang Seydil Muxtaar, di ñaan ci Yàlla mu yokk ko gudd fan ak wér. Sunu yeneen sang yi ne ci dëkk bi it, ñu leen di ñaanal sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Di dellu si ak yéen ci jotaay bi nu baaxoo def ak yéen ci ajjuma ju nekk, tàmbalee 4 waxtu ba mu ba 5 waxtu tegal 30 minute. Incha allahu, ni ñu ko baaxoo doxale, bu nu dawalee ba ca kanam ba 5 waxtu jot, dinañu leen ubbil antenne bi, ku ci bëgg a dugg ñu may la nga mën a dugg wax li nga bëgg a wax. Loolu mi ngi mën a amee ci numéro bi ngeen doon dégg léegi, te muy bi ngeen miin a jaare, 88 628 13 37. Jataay yi nga xam ne moom lañ fi mujjoon a def, mu toll ci ñaari jataay, ña nga ca doon waxtaane dénkaane bu sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi moo ko bindoon bàyyil ko fi njaboot gi, bëgg ñu di ci gindiku ci seenu dundiin, waaye ci seen anam gi ni jaamoo Yàlla. Mu nekk dénkaane bu defoon nañ ci ñaari jataay. Incha allahu ci lanu fas yéene wëyi tey. Bu jeexulit, bu nu ñëwaatee danañu ko jéem a mottali, ndax day dénkaane bu am solo. Waaye bu nu bëggee fàttali li nga xam ne moo fi jotoon a jàll ci biir dénkaane bi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi ngi ko ubbee woon ci di fàttali nit ñi ne li leen njëkk a war mooy ñu ragal Yàlla, mooy ñuy bàyyi xel Yàlla, mooy ñuy wottoo teggi fa leen Yàlla jaarloo, Wala ñuy wottoo def loo xam ne tere na leen ko. Loolu mooy ragal Yàlla. Waaye waxoon na ne yoon wa gën a jaar ca yoonu ragal Yàlla mooy nga sàkku xam-xamu diine lislaam. Ndax bu ñu waxee topp Yàlla, ku ne daal dinay xam ne Yàlla nin ko war a jaamoo moom rëddal na ko boppam. Kon la ca des rek mooy ñu jéem a xam naka la ko bëggee. Noo loola nag yoon woowu nag mooy yoonu sàkku xam-xam. Waaye neewoon na it li ngeen am ci xam-xam rikk, waaye bu leen ko def nii mbaam mu sëfi téere, day leen jëfandikoo seen xam-xam. Baatu ragal Yàlla boobu it Sëriñ Tuubaa baamtu woon na ko ay yooni yooni yoon ci wax yi jàlloon. Wane woon na it loo xam ne ay gàllankoor la, muy yeenti gàllankoor wala ñeenti gàllankoor. Képp ku jóg jëm ci Yàlla, képp ku fas yéene sóobu yoonu mbaax, yent yooyu dana nekk ay gàllankoor ci sa kanam. Limoon na ko ngir bëgg ñu bàyyee ko xel, ndax mu ban ñoo dogale. Ba ca njëkkoon mooy àdduna, ba ca toppoon mooy mbindeef yi, nga xam fooy yem ak ñoom, koy jëflanteel, koy àndal ak fooy yem ak moom. Ñetteel bu muy seytaane, ñeenteel bu muy bakkan. Tuddoon na it cër yi nit war a sàmmoonteel te mu sax ci moom. Cër yooyu am na fu mu ko indi muy juróom-ñaar, waaye fii juróom rekk la ko def ci dénkaane bi. Waxoon naa ne dénkaane bi day tënk, ndax dafa bëgg indil leen aw doxalinu dund woo xam ne lépp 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 li nit ki soxla dana ci mën a nekk. Kon mënul lu dul tënk. Juróomi cër yooyu neewoon ba ci njëkk mooy bët. Nit ki war nay sàmmoonteeg bëtam yi, war nay sàmm bëtam yi bu baax, war nay sàmm it bak noppam yi, war nay sàmm it làmmiñam bi, war nay sàmm it xolam bi, waaye war nay sàmm bëtam ak biiram, muy juróomi cër: gët yi, nopp yi, làmmiñ wi, xol bi ak biir bi. Ba tey mi ngi ñuy fàttali gàkk yi nga xam ne mën naa gàllankoor nit ci ak jëmam ci Yàlla. Gàkk yooyu moom la ñuy wax feebari xol, ndax ni yaram di woppe noonu la feebar, noonu la xol di woppe. Feebari xol yi tënkoon na ko ci ñett ba ñeent. Newoon na iñaan na ku ne fexe ba di ko daw, rëylu it ci ñu war a daw la bokk, ak yàkkamti moom itam ci ñu war a daw la bokk, waaye bëgg ay bari ay bëgg-bëgg nga xam ne loo gis bëgg ko it ci nit ki war a wattandiku ci la bokk. Waaye waxoon na it ñeent yoo xam ne ku ne war naa fexe ba làmboo ko, muy safaanub ñeent yee, muy wàññi say bëgg-bëgg, maanaam yomba doylu, di doyloo li la Yàlla jox, waaye ngay teey ci mbir yi, waaye ngay laabiirante ak nit ñi, maanaam di leen laabiire, waaye di nangu ku la laabiire, waaye ngay teewlu it ci jaamu Yàlla yi ngay def, ndax mooy tax jaamu Yàlla gi sell, te ci sell gi ci la ko Yàlla nangoo ci coobareem. Cheikh Ahmadou Bamba ci dénkaane boobu mu ñu doon dénk it waxoon na ca ne na ngeen wattandiku ngistal, ndax ngistal ci liy yàq jëf ci la bokk. Lu jëf rëy rëy, Yàlla am na fulla ju toll ni du fay benn jëf boo xam ne dañ koo def ngir leneen wala ngir keneen. Yàlla buy fay, buy fonk, buy rëyal jëf ji ñu jëf ngir moom rekk lay fay. Kon ngistal, Sëriñ Tuubaa nee nañ ko wattandiku bu baax. Tegoon na ci nay. Nay baaxut, ndax dalay xañ aw yiw. Yiw woo mën a amee ci def lu baax, ci joxe sa alal, ci dundule mi nga dale ci ak njaboot, yiw woowa mën nga koo ñàkk ci nay, maanaam téye goo téye sa alal boof ci di ko xool ak a seetaan. Tere nañu it ñu bëgg àdduna. Bëgg àdduna lu bariw ay la. Arab wala yaaram mi nga xam ne Yàlla jox na leen xel mu sell ba tànn seen làkk wi wàcce ci Alxuraan, yaaram nee na, maanaam ci lu xol arab ya nee nañ bëgg àdduna mooy bopp ñaawteef yi. Nit ki bu xasee bëgg àdduna rek, lépp loo ko déggal ci lu ñaaw bu ko miimal, ndax bëgg àdduna mën naa dugal nit ci lu ne, mën naa dugal nit ci lu ne. Safaanu bëgg àdduna mooy nga dëdd ko.
Mooy nga dëddu ko. Kon ki lay wattandikuloo bëgg àdduna, ma nga lay xiir ci nga dëddu ko. Ba tey bokk na ci li Sëriñ Tuubaa indi ci dénkaane bi, nee na ngeen di bëgg ngir Yàlla, waaye ngeen di bañ ngir Yàlla. Bu leen bëgg ngir ku lay jariñ wala ngir ku farag yow wala déedéet, del bëgg rek ngir Yàlla, waaye del bañ ngir Yàlla. Ndax Yàlla rek moo jara def lépp looy def, Yàlla rek it moo jara bàyyi lépp looy bàyyi. Nañuy baril it, waxoon na it ñuy baril lu ñuy saraxe, ndax sarax dana jariñ nit ki lu bari, dana ko jariñ ba ci biir bàmmeelam. Waxoon na it ñuy bari lu ñuy dékk suñu borom suñu yoxo di ko ñaan. Waxoon na it ñuy baril ay naafila, ay naafila. Naafila nag boo ko waxee lu yaatu la, ndax mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne sunu borom moo ñu ko sant, nga xam ne ay farata la, tàmbali ci julli, woor, natt asaka, dem Màkka ak yépp yépp, jaamu Yàlla goo gis rek am na farata waaye am na naafila. Farata ja mooy la la ci Yàlla sant, waaye naafila ya mooy la nga cay def ci ak coobarewu, di wan Yàlla ne ko lii nga ma sant de sawar naa ci, ba bu ma noppee ci li nga ma sant dama la ci yokkal yeneen yoo xam ne ci sama coobare laa koy defe. Kon Sëriñ Tuubaa dénk nañu, fàttali nañu ñuy fonk naafila, ndax naafila ci jaamu Yàlla yi dana tax sax farata ya yomb la. Ki nga xam ne day naafila julli yu juróom dootu ko jaaxal. Ki nga xam ne day faral di woor 3 fan yu ne ci weer wu nekk, kooru weer koor bu ñëwee dana fekk du fàtte koor. Naka noonu ki nga xam ne day jël alalam di saraxe ci coobareem, kooka génne asaka du nekk ci moom benn jafe-jafe. Kon naafila bokk na ci njariñ yi gën a teew, mooy dalay sawarloo ca farata ya. Te it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na naafila yi day jàng farata yi. Li ngay joxe ci asaka, asaka ja mën naa am lu ca damm, julli juróom mën naa am lu ci damm, naka noonu gépp jaamu Yàlla gooy def mën naa am lu ca damm. Damm damm boobee nag bu fekkul nga am ca jaamu Yàlla googu ay naafila, duñ mën a am luñ ko jange. Ndax boo dee jàng ab tabax, ca lañ tabaxee woon tabax ba ca la gën a jekke. Ci misaal meneen, ab tisi boo ko dee sof, la gën mooy nga jël tisi bu nuroog moom. Kon di baril ay naafila ci julli, ndax yiy yàqu ci julli farata yi ñu am luñ ko jange. Waaye di baril ay naafila, di joxe sa alal, ndax asaka ja la ca manqué, la ca damm, sunu borom am lu mu ko jange ci yeneen jëf yooyu def. Jaamu Yàlla gu nekk kon baax na lool, gannaaw boo defee leen la sant ba noppi, nga da ca def ay naafila, muy ay jëf yoo xam ne da nga koy coobarewu. Kon loolu mooy li nga xam ne jotoon naa jàll ci ñaari jataay yi jàlloon. Waaye Sëriñ Tuubaa tere woon na lool ñuy jaxasoo ak wuuri jamono. Loolu aaye woon na ko, da ko aaye woon, noonu la ko bañe woon. Nit Yàlla yi ko jiitu yépp noonu lañ bañe woon jaxasoo ak wuuri jamono. Wuuri jamono nag ci léegi comme que buur bëreetut wala amul ci ruq yu mel ne suñ ruq yi, ñi leen wutu rek ñooy wuuri jamono, ndax ñoo yore sañ-sañ yi, ñoo yore kàttan gi, ñoo yore alal ji. Kon nitu diine ab sëriñ ku ñuy séentoo fenn fi, bu mënta ñàkk a jaxasoo ak ñooñu it, na xam na wut aw dikk seen digg, na am fu mu leen di yem. Demoon na ba wax ne sax ca Jawharu Nafis, nee na ku jaxasoo ak ñoom, ku bokk ak ñoom seen tedd nga ji ci àdduna, da nga bokk ak ñoom seen toroxtaange ji ci àllaaxira. Wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. Nee na it ngeen di baril jëf yu baax yi. Jëf yu baax yi nag lu yaatu la. Loolu ab bunt la bu mu ubbi, muy bunt bu yaatoo yaatoo yaatu. Bu la ne fexeel ba baril jëf yu baax yi rek, da ngay daal di jàpp ne kon lépp loo gis ne lu baax la rek dala caa xiir, daa bëgg nga fonk ko. Te it waxoon na ngay saraxe, waxoon na ngay dimbale ñi néew doole, waaye waxaat na fii ne bu leen delloo kenn ku ñëw diis leen soxlaam. Soxla su ngeen dégg, na ngeen ci def la ngeen man, na ngeen ci def la ngeen man. Mu ñëw nag ci bunt bu am solo, bunt boo xam ne lu jara wax la ci jamono jii, ndax da cay am lu siiw loo xam ne dafa mel ni ak ñàkk a dégg moo waral ñu di ko wax. Ku ne xam na ne dégg ngeen ñu naan nit Yàlla yi, waa tasawuf dañuy tere ku firi Alxuraan. Loolu siiw na, lu siiw siiw la, ñépp a ngi koy wax.
Fii du fi lu rafle ci ay nopp nit di wax naan Sëñ Tuubaa da daan tere ko firi alxuraan. Loolu bari na ñu koy wax, bari na ñu ko dégg, waaye nag dafa mel ni ak ñàkk a dégg da caa am, ndax Sëriñ Tuubaa dundam gi yépp julli di dégg alxuraan te di ko jëfe ci la ko jàllale. Dundam gi yépp ci déggloo nit ñi alxuraan ak it bañ man koo jëfe, kon ci la def dundam gi yépp. Kon nag buñ nee dafa tere ko ko firi, damaa ragal ne aw dafa wax luñ déggut, dafa wax luñ déggut. Bu yàggul rek jamono yi ci gannaaw am na ku ko wax ci benn télé bu siiw, ci émission bu am écoute, ne ñun sunu sëriñ dañoo tere ñu firi alxuraan, te kooka waxuma la nekkub taalibe bi waaye Mbàkke sax la sant. Léegi nag kon wax a ngi joo xam ne mi ngi ko wax ci dénkaane bi mu fi bàyyi woon ba muy dem ci géej gi, muy dénkaane bu am solo boo xam ne dafa waxoon ne ku ko jot na nga fexe ba kenn jot ko. Maa ngi koy wax ci biir dénkaane ba ne: wa akthiru xiraat alqurani fi kulli yawmin, na ngeen di bari lu ngeen di jàng alquran ci bis bu nekk. Wala yamnaakum talabul ayshi aw talabul ilmi min qiraati alqurani walaw thalathata ahzabin kulla yawmin. Yittey jamono, yittey jamono na di liggéey, nay sàkku xam-xam, nay jeneen yitte ju mën a doon, bu mu dox seen diggante mukk mukk ak jàng ci alquran lu mu tuuti tuuti bis bu nekk ñetti hisib. Loolu moom la sant ñi nga xam ne ñi ngi koy déglu, bis bu nekk nga jàng ci alxuraan ñetti hisib. Nga xam ne ñetti hisib 20 fan yu nekk da nga wàcce kaamil bi te du la yàqal dara. 20 fan yu nekk bu alxuraan de 60 hisib, kon 10 fan yu nekk am nga fanweer, yeneen 10 fan am nga fanweer, 20 fan yu nekk da nga wàcce kaamil bi. Kon li gën a néew ci lii Sëñ Tuubaa santaane ñu koy jàng alxuraan mooy 20 fan yu nekk na nga wàcc. Ci dénkaane bii ñu topp loolu la ci wax, nee na loo néew néew loo jàng bis bu set jàngal ñetti xisib, 20 fan yu nekk nga wàcc kaamil bi. Ma ngay wéy, nee na bu leen ko wan gannaaw moom alxuraan ni ko gaa yi sàkku xam-xam di defee. Wala tahjuruhu kama yafaluhu talabatul ilmi. Am na ñoo xam ne ña ngay jàng alxuraan wala ñu ne ci yeneen yoo xam ne jàpp nañ ne mën na leen a teree jàng alxuraan, waaye Sëñ Tuubaa ne déedéet, loolu bu leen jàpp loolu. Muy nettali nag, muy nettali di ñëw ak wax joo xam ne sëriñ bu baax bu muy faral di tudd, muy imam Muhammad Yadali, ci téereem boobu ñu wax Zahabu Ibris. Waaw. Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu mooy li nga xam ne noonu la sëriñ bi digle, loolu la santaane ci jàng alquran. Loo ci néew néew looy jàng, war nga cee jàng ñetti hisib bis bu nekk. Bu ko defee 20 fan yu nekk nga wàcc kaamil bi, daal di jàng sa xat mu dékk sa boroom say yoxo, ñaan ko la nga bëgg, daal di tàmbaliwaat. Loolu masha allahu njariñ rekk a ci nekk. Mu andi nag wax ju am solo joo xam ne mi ngi ko jëlee ci waxi ci téere mag mu baax muy Muhammadul Yadaali yi, téere boobu muy Zahabu Ibris. Ko mag moomu daa wax ne Sëñ Tuubaa ko indi ci dénkaanem boobu mu fi bàyyoon ba muy dem ci tukkeem bu siiw boobu. Nee na wa baadu almutasawifa zaamu annahum qad ishtagalu bima huwa ahamu min dalik wa huwa kadibun wa zuurun. Nee na Muhammadul Yadaali nee na ñenn ci ñi nga xam ne dañuy nekk ci yoonu tasawuf dañ koo sóobu dem ba jàpp ci loo xam ne foog nañ ne moo gën a ñor alxuraan, mën na koo wuutu. Te loolu Muhammadul Yadaali moo wax nee na loolu du lenn lu dul ay nar ak ay caaxaan képp la, alxuraan dara mënu koo wuutu. Mu tekkee ne fa inna alquran maadatu kulli ilmin fi dunya fala takun mimman yahjuruhu bal utluhu daiman wastambit minhu ma shi'ta min alulumi kama alayhi almujtahidun. Subhanallah. Mu ne alquran nee na mooy li nga xam ne ci la ñu jëlee lépp lu baax, ci alquran la jóge. Bul ko dëddu, bul ko wan gannaaw, dee ko jàng foo toll te dee ci ballu lu la soob ci ay xam-xam, ni ko Mag ñu farlu ñu fi jiitu woon doon def. Wax jooju nga xam ne waaw ma ngay wéy nee ne mu mel ni Muhammadul Yadaali yi dalay wax ni nga war a jëfandikoo alquran boo koy jàng, maanaam ni nga ko war a dunde. Nee na xoolal ci biir alquran wépp melokaan wu ci Yàlla tagg, woo xam ne Yàlla tagg na ku mel noona, fexeel ba melokaan woowa bu nekkee ci yow nga yokk ko, bu nekkul ci yow nga fexe ba mu ne ci yow. Melokaan wu Yàlla tagg rek, bu Yàlla ne bëgg naa ku dëggu, jàppal ne kon dëggu ku baax la. Bu Yàlla ne bëgg naa ku lewet, jàppal ne lewet la Yàlla bëgg. Bu Yàlla ne bëgg naa kuy dimbale ku néew doole, jàppal ne loolu la Yàlla bëgg. Bu Yàlla ne lépp lu Yàlla ne bëgg naa ko rek, wala mu tagg ñani mel rek, Muhammadul Yadaali nee na melokaan woowa jaamu Yàlla bi, jullit bi daa war a fexe ba mel noona. Bu fekkee nekk na ci yow nag nga gën koo dëgëral. Kon ni ngay jëlee melokaan woowu di ko def ci sa bopp, noonu ngay génnee ci yow melokaan wi Yàlla ŋàññi. Boo jàngee ci alxuraan ne Yàlla ne bëgguma fen, kon loolu leer na, Yàlla bëggul fen, fexeel ba fen bu ko jege. Bu Yàlla ne bëgguma wor, fexeel ba bul jege wor. Bu Yàlla ne bëgguma kuy ŋàññi nit di wax ay bon bonam, jàppal ne kon loolu Yàlla bëggu. Alxuraan noonu lañ koy jëfandikoo, noonu lañ koy jariñoo. Boo koy jàng fexe ba laaya bi li muy wax, jikko yi Yàlla tagg ña ko yor, nga fexe ba jikko yooye nga xam ne mooy jikko yi gën. Waaye jikko yi Yàlla ŋàññi nga fexe ba jikko yooyu jikko yu ñu ŋàññi la nga fexe ba di ko gën di sori. Léegi nag mu mel ni bu fekkee ma bëggoon a laaj nag, naka la nit ki di xame melokaan jikko yi Yàlla ŋàññ ci alxuraan ak jikko yi Yàlla tagg ci alxuraan? Bu fekkee xamoo prix bi, bu fekkee xamoo baat bi lu muy firi, xamoo laaya bi lu ne ci gannaaw ci ay maanaa, laaya bi lu mu làq ci gannaawam, waaw naka ngay mën a xame li ci Yàlla wax bay xam daa bëgg jikko ji, da koo ŋàññ wala da koo rafetlu? Kon loolu mooy firi. Loolu bala nga koo xam da ngaa xam li baat yi di tekki, li baat yi di tekki. Pour gën a guddal ci wet googu, dénkaane bi foofu Sëñ Tuubaa da koo indi mu nekk wax joo xam ne Muhammadul Yadaali nee na moo ko wax ci téere boobu ñu wax Zahabu Ibris. Waaye lu jiitu dénkaane bi Sëñ Tuubaa da koo indi ci Masaalikul Jinaan, te foofa la wax ja gën a jote, fa la gën a gudde. Boo demee ci Masaalik buntu ba ñuy wax faslun fi tilawati wa ma yataallaqu biha, nañ taxaw ci dénkaane bi tuuti te dem ci buntu booba, ndax wax jooju ñu bari nee nañ Masaalik ci téere yi njëkk la bokk. Am na ñu ne sax fi la ko Maam Mor Anta Sali bàyyi, kon moo jiitu dénkaane bi, ndax dénkaane bi bi muy bëgg dem ci géej gi la ko bind, bàyyil ko fi njaboot gi. Kon wax jee moo mag wax ji, doonte benn wax bi la, wax jee moo ko mag, moo ko gën a jot itam. Foofa lu mu fa wax, wax ji rek la fa tuxal, waaye da koo gën a leeral. Boo demee ci buntu boobu faslun fi tilawati wa ma yataallaqu biha, da nga fa fekk ne gannaaw bu mu ubbee buntu bi wax ne jàng alxuraan day nit Yàlla yi xiir nañ ci seen taalibe yi lu baree baree bare, ñu baax ñi fi jiitu woon day fonkoon nañ ko lool, daa nañ ko santaane it. Te it man Sëñ Tuubaa day, man Cheikh Ahmadou Bamba day, leer na ma ne ku bëgg a jege Yàlla, ku bëgg a jege Yàlla, yoon wa gën a gaaw mooy ngay jàng alxuraan te bañ koo gannaawal, bañ koo fàtte, bañ koo négliger. Hein? Nee na man wax naa ne ku bëgg ngërëmul Yàlla nay saxoo settantal alxuraan, settantal tadabbur. Xultu fa man yurid rida rahmani fal yuthbitan tadabbur alquraan. Tadabbur na mooy settantal. Tadabbur kenn mënul settantal ab laaya te fekkul nga xam la baat ya di firi ba noppi. Settantal mooy nga naaslu bu baax ci biir laaya bi, maanaam li firi mi tekki nga taxawaat ca, xalaat ca. Loolu mooy settantal. Nit dana xam li baat di firi ba noppi, du ca taxaw di xalaat ak a settantal. Settantal moom loo ko def ab diir rek, bu ko Yàlla dogalee da nga xam lam làmboo wala la ci ëpp. Kon fii dafay santaane Kuy jàng alquran waaye di ko settantal, di ko settantal. Ba tey mu andi nag waxi Muhammadul Yadaali jooju mu doon nettali, nee na adim tilawatan lidal kitaabi walaw thalathatan min al ahzabi. Muy la mu waxoon fee, na nga na adim mooy na nga saxal jàng téere bii, téere bi Yàlla bii, doonte ñetti xisib la, ñetti xisib la par bis. Fi kulli yawmin, maa ngi ci Masaalik, fi kulli yawmin duna hijranin kama talabatul ilmi lahu zawuntima. Nee na loolu nag ñetti xisib yooyu, nee na nga ko saxal bis bu set, bis bu Yàlla sàkk, bu ko jëndal, bu dara tax, bul wut wenn lay, bu la dara gàllankoor ba nga bàyyi benn bis nga ñàkk caa jàng alxuraan lu toll ni ñetti xisib. Loolu ndigal la lu jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, moo indi ko ci dénkaane bi mu fi bàyyi bi mu dem ci tukki bi, waaye mu waxoon ko ci Masaalik lu jiitu loola. Ba tey mu indi waxi Muhammadul Yadaali jee. Muhammadul Yadaali nee woon na ñeneen ñi nga xam ne dañoo nekk ci yeneen, comme ñi nga xam ne dañuy woote tasawuf, ne ci ay wird wala ay ñaan wala ay dog, ba jàpp ne loola mën na leen a tey jàng alquran. Muhammadul Yadaali jëfandikoo na ñaari baat yoo xam ne moom la Sëñ Tuubaa jëfandikoo waat. Wa huwa dafa wax ne ñooñu nekk nañ ci kadibun wa zuurun, ñi ngi ci ay fen, ñi ngi ci ay neen itam. Kadib wa zuur, ñaari baat yooyu la sëriñ bi jëfandikoo. Sëñ Tuubaa bi ñëwee ci Masaalik nee na wa baadu man tasawwafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu a'zamu wa dalika dalilu zuurun wa kadib qad xarrahum iblisu fihi faqtarib. Ñaari baat yee Muhammadul Yadaali jëfandikoo, ñaari baat yooye képp la Sëñ Tuubaa jëfandikoo, ne ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf dalu dañ koy woote ba dem ba jàpp yeneen yoo xam ne jàpp nañ ne yooye mën naa wutu alquran, nee na ñooñu nañ gaaw dëpp, nañ gaaw soppi aw gisin, ci ay caaxaan lañ nekk ak i neen. Ma ngay wéy léegi nga xam ne moom la kee waxoon ba tey, nee na fa innahu maadatu kulli ilmi fi hadihi dunya bi qawli alqarmi. Nee na moom alquran mooy matière première bi nga xam ne mooy dugub ji nga xam ne ci la ñuy génne sunguf, ci la ñuy génne sànqal, ci la ñuy génne cox, ci la ñuy génne lépp loo xam danañ ko jëfandikoo ci wat googu, ci la ñuy génne sunguf, ci la ñuy génne sànqal, ci la ñuy génne cox ak yeneen ak yeneen. Alxuraan mooy li nga xam ne lépp lu baax, mu di ñaan, mu di wird, mu di ci alxuraan lañ koy génne, lépp lu baax ci lañ koy génne. Kon nag kenn mënta nekk ci dara ak lu loola mën a doon ak loo ko fonk fonk ba defee ne mën naa wutu alxuraan ci yow. Kon lépp loo mën a jàpp na nga ca boole di jàng ñetti hisib ci alxuraan par bis, bis bu nekk. Loolu la Sëñ Tuubaa santaane. Nee na laa taxjuranhu, maa nga ca Masaalik ba tey, laa taxjuranhu watluhu muabbida wastambitan ma chita minhu abada. Nee na bul ko dëddu moom alxuraan, bul ko wan gannaaw, dee ko jàng te di ko dappetoo, maanaam nga di ko saxoo. Te it bu la neexee nga génn ci, bu la neexee nga ballulu ci lépp lu la soob, lépp lu la soob min al ulumi, ci ay xam-xam. Ci alxuraan ci la lépp lu mën a luñ mën a tudde xam-xam buy jariñ mi ngi ci biir alxuraan. Nga xam ko ak nga bañ koo xam, waaye lépp a ngi ci biir. Moo tax mu ne laa tahjuranhu watluhu muabbida wastambitan ma chita minhu abada min al ulumi mislu saalixi salaf id kulluhum min lujji bahrihi garaf. Nee na nit Yàlla yi fi jiitu woon, waliyu yi, ñu baax ñi, seen ñaan ya, seen taalif ya, seen dog ya, lépp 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 ci alxuraan lañ ko génne. Kon nag bul ci jàpp dara ba defee na loolee war na laa mën a tee jàng alxuraan, bala laa mën a jariñ dëgg sax loola nga boole ko ak alxuraan di ko jàng. Mu teg ci nag ba tey ni jullit bi war a jëfandikoo alxuraan bu koy jàng. Te teyit loolu la Muhammadul Yadaali waxoon ci wépp melo woo gis Yàlla tagg ko ci alxuraan, nga fexe ba mel melokaan, nga fexe ba meloo melo woowa, waaye wépp melo wu Yàlla ŋàññi nga fexe ba sore melokaan woowa. Wa kullu wasfin fiihi madxu rabbina ibadahu tasif bihi Wastahjina kulla sifatin qad naha al ibada anha wa janibha tahus rasada. Radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakati. Wépp melokaan woo xam ne, wépp melokaan woo xam ne Yàlla tagg na melokaan woowa, melokaan woowa moo baax. Boo ko gisee ci Alxuraan, fexeel ba melokaan woowa nga dugal ko ci sa ci nga boole ko ci say jikko. Waaye melokaan woo gis Yàlla ŋàññi ko ci, fexeel ba melokaan woowu nga génne ko ci yow bu ca nekkee, bu ca nekkut nga fexe ba bum la jaar fenn, bum la jaar fenn. Sëñ Tuubaa da caa teg nag, xam nga moom si daal yi moom foofu la yemoon. Moom nee na Yàlla da ko wàcc ngir ñu jàng ko. Da ko caa yokk moom Sëñ Tuubaa ne ko fa innahu subhanahu ma anzala illa li taxmala bihi. Sëñ Tuubaa nee na alquran Yàlla wàccewu ko ci lu dul bëgguñu jëfe ko. Borom xam-xam yi nee nañ alquran ya ca nekk yépp weesuwut ñetti thème, maanaam ñetti discours: lu Yàllay digle ak lu muy tere ak aw waaraati woo xam ne daa bëgg ñu waaroo ci. Benn mu ñuy waar ci ñum digaloon ñu def lañ jële ca def gi lu Yàlla digle, wala mu ñuy waar ci ñum tere woon ñu bañ def lu Yàlla tere. Kon ñetti discours yooyu rek moo ne ci Alxuraan: lu Yàlla digle ñu war koo def, ak lu mu tere ñu war koo bàyyi, ak waaraate woo xam ne dañ caa war a waaroo. Bu Yàlla nettalee aw nit woo xam ne digaloon na leen ñu bañ, mu wàcc ci ñoom ak mbugal, bu la koy nett daa bëgg nga waaroo ca bañ a def ni ñoom. Naka noonu bu Yàlla digalee mbooloo ñu def, Yàlla wàcce ci ñoom xéewal, bu lay nettali loolu daa bëgg nga topp ci seeni tànk def ni ñoom. Li la Yàlla digal ci Alxuraan lépp la nga ca man nga def ko na nga ko mëne. Kon Alxuraan weesuwut ay digle ak i tere ak i waaraate. Digle yi dañ ko war a def, tere yi dañ ko war a bàyyi, waaye waaraate yi dañ caa war a waaroo. Moo tax Sëñ Tuubaa ne fa innahu subhanahu ma anzala illa li taxmala bihi. Moom Yàlla subhanahu wa taala wàccewul alquran ci ñun lu dul bëgguñu jëfandikoo ko, bëgguñu jëfe ko. Nee na rikk waaye kon nanga ko jëfandikoo. Mi ngi dendale nag ñaar yoo xam ne ba tey Muhammadul Yadaali waxoon na ca, waaye sëñ bi da cee gën a guddal. Nee na jàng gi lu baree baree bari, jàng gi lu baree baree bari, maanaam ci raatale rek di dem, doo jéem a xam li baat yi di firi ak li maanaa yi dëxëñ, ba lañ la ca di digle nga def ko, la ca day tere nga bàyyi ko, ya ca day waaraate nga waaroo ca. Nee na boroom xam-xam yépp maase nañ ci ne loolu day jàngoon tuuti, jàngoon tuuti te jéem a xam la na ca gannaaw baat ya, ba mën a def lañ cay santaane, mën a bàyyi lañ cay tere, mën a waaroo ca waaraate ya moo gënoon. Kon nag mbokk yi, loolu boobu jooju wax ndax man ki koy wax, ndax man manes naa wax ne day tere ko firi alquran. Ki bëgg ki dem ba ne jàng tuuti te di ko settantal, di ko settantal, di jéem a xam li ci gannaaw baat yi, maanaa yi, li baat yi làq, ya ca day digle nga def ko, ya ca day tere nga bàyyi ko, ya ca day waaraate nga waaroo ci, moo gën di jàng lu bari waaye da ngay raatale rek. Te loolu nee na boroom xam-xam yépp a ko wax, nit Yàlla yi ko jiitu woon yépp. Sëñ Tuubaa nee na liñ maase ne moo gën mooy di jàng tuuti da koy settantal. Wa faddalu qillataha bil fahmi min kasratiha bi gayri fahmin istain. Wa faddalu qillataha bil fahmi min kasratiha bi gayri fahmin istain. Di jàng tuuti ci alxuraan, di jàng tuuti ñetti isib yooyu mu wax nga di ko jàng par bis, waaye nga di ko settantal, di taxawaat ci baat yi, baat bu ci jafe nga xool ko ci baat ci téere yi ñuy xoole baat yu jafe, wala nga laaj ko laaye bu ci xaw a am jafe-jafe nga dem ci kulotane nga laaj ko. Nee na moo gën bis bu set nga jàng 10 isib nga xam ne ñetti fan ngay wàcc, waaye doo ci seetlu benn baat. Loolu ñépp maase nañ ci. Kon loolu mooy settantal. Settantal alxuraan, Sëñ Tuubaa tudd na ko yu bare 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 ci ay xasaayitam. Settantal nag mbokk yi, settantal mooy bëgg a xam lu baat yi di wax.
Te loolooy firi, loolu mooy firi. Kon ca mujj bu ñu boo toppoon wet googu, da nga bu demee ba wax ji jeex, da nga xam ne nit Yàlla yi, Cheikh Ahmadou Bamba, li ñu bañ, li ñuy tere, li ñuy moytu, li ñu ragal ñoom mooy foyee alquran. Foyee ko lañu ragal, foyee ko. Waaye firi ko moom xalaatuñu koo tere. Foyee gi nag mooy, foyee gi mooy bagage jamu laaj pour nga xam alquran, jaar-jaar yam laaj nit ki war kee jaar ba mën a dégg làkk wi ak làkku yaaram ni mu riche, jaaroo ca ba noppi di jéem a firi alquran. Loolu mooy foyee alquran. Loolu rek la ñuy bañ. Waaye firi alquran boo ko defut, doo xam yiñ ciy digle ba mën koo def, doo xam yiñ ciy tere ba mën koo bàyyi, doo xam waaraate yi ba mën caa waaroo. Kon alquran du la jariñ dara boo ko firiwut. Kon firi gi moom yaakaar naa ne du lu kenn bañ. Ñoom ñépp nag, nit Yàlla yépp maase nañ ci ragal ko lool, ragal ko lool, ndax bañ a wax loo Yàlla lu mu waxut. Waaye nag ki nga xam ne dafa ne ci xam-xam, di ci yëngutu, di jàng, loolu mooy wàllam. Bu demee ba war koo firi, dajale ci bagage lu ko mat yam war a jàng ci ay bànqaasi xam-xam yépp, mu jàng ko. Bu boobaa nag mën naa dem ci ku ko raw, ku ko tane, ñu bokk sëgg ci téere bi, jéem a xam li ci gannaaw baat yi. Loolu kenn terewu ko, loolu moom la Yàlla santaane. Nit Yàlla yi fi nekkoon yépp, rawatina Cheikh Ahmadou Bamba, dundam gi yépp firi alxuraan ci la nekkoon. Firi ko ci ñi mën a jàng, waaye tombal ko ñi nga xam ne Yàlla dogal na seen alluwa soriwut. Dundam gi, jëfam yi, waxam yépp firi alxuraan la. Firi kon alxuraan kenn terewul ñu ko firi, waaye ku ko foyee la ñuy bañ, ku ko foyee la ñuy bañ.